Ci ñàkk kersa la bokk. Ci ñàkk kersa la bokk. Te mi ngi tolloon nag lu xew ci jamono doo ca man dara. Waaye rek it ngeen xam ni mag ñi lañu bëggoon mooy nëbb sa pas-pas ci mbedd. Mbedd daal boo ca nekkee xam ni ñépp ko bokk, nëbbal sa pas-pas. Waaw, loolu mooy jàmm ji. Tabarkalla, kilifa goo xam ni la mu lay defare du ko sukkandikoo foofu, mi ngi koy sukkandikoo ci sa xol, ci sa pas-pas, ci sa ruux. Waaye boo rek nga dalal sa xel ci moom moo gën. Waaye defe ni boo ko xuloolee ci mbedd la lay soog a faale, fekk na boo ko xuloolee ci mbedd mu jëppi la, ndax jàpp na ni amuloo kersa. Jàpp na ni amuloo kersa. Dégg naa ci góor gi Babacar Jóob Njaxeer, nee na façon bu nekk ñoom ba ñu cay toll daan nañ ko def pour ñu xàmmee leen ni ñii taalibe Cheikh El Hadj Malick lañu. Waaye nee na bu mu ci yëg rek dindi ko. Nee na am na at moo xam ne njëll rek lañu xewal, njëll njëll, pour ku leen gis rek xam ne ñii kat ñooy waa xadara bi, borom njëll yi. Te da ngaa ëwlu njëll bi ba mu rafet, nee na nga nas ci jaaro peme. Nee na pour ku la gis xam ne taalibe Maodo nga. Waaye nee na kat ku ne xam na Maodo ba booy dem ci moom danga koy nëbb. Ah waaw. Nee na salaaw man mii kenn daqalew ma woon. Ne may seeti Cheikh El Hadj Malick nëbb ko ci sama biir mbubb. Nee na ñëw toog ci kanamam di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom bay jukk rek. Nee na sama óom lonk ko. Waaw. Nee na njëll bi ni tipp dagg. Nee na jaaro peme yi wesaaroo. Nee na mayit ma def la ca ay dem bu jëkk wacc ko fa. Nee na naka laa dëdd bay bëgg laal bunt bi, nee na Maodo ni ma Babacar. Nee na ma ne rott taxaw, mu ni ma kay jël sa caq. Ah, cettt. Nee na ma xam ne xas, ne ma xam ne xas paaseetul loolu. Góor gu toll na way juram nga naan ko kay jël sa caq, te caq xale yu jigéen yee koy takk. Nee na ma ne ah, lii de wax dëgg Yàlla gàcce la. Waaw. Waaye dégg naa ci Cheikh al Khalifa radiallahu taala anhu mu ne dafa jëndal Maodo lit ko lañ indil ko. Nee na mu seet ko bu mujj mu ni ko dafa mel ni de dañ ma wax ni alcool lañ koy liggéeyee. Nee na ma ni ko waa xam naa de du ci ñàkk. Mu ne ma alcool nag laabul. Nee na delloo ma ko bu jekk. Mu ni ma salaaw maa ko mujj tuuroo, xam ni moom fa mu toll ba lu xaw a ñuul du ko laal, ne bu nu fa duggee rek nun musiba dal. Wallaay seetal lii. Waaw, lit ko le ñëpp di ko tuuroo, waaye moom wóoluwu ko, ndax li ci alcool laal te xamul fu alcool. Ba masaan waaj bay génn war a tuuroo dara ni nañ ko jëndal butéelu philodrome, moom lañ koy jëndal mu wis ci kawam. Waaw, ndax amul alcool. Ah.
Ma da góor gi daan wax ni ah xam naa ku ko roy sonn de, ku ko roy sonn de, ku ko roy sonn, ku yebu yem fa nga war a yem rek. Waaw, daal moo tax may tuuroo lit ko lekk. Waaw rek nag xam ni bu ma toppee Maodo ba mu jeex neen naa sonn, ne kenn mësul gis góor gu mel noonu. Nee na góor goo xam ni dara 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 jaralu ko ñàkk fayda ci dara. Nee na du doom du taalibe. Nee na ci Cheikh El Hadj Malick rek laa ko gis. Waaw waaw, nee na fayda rek, fayda rek, fayda rek. Nee na loo dugg te àndu ca it àndu ca rek. Waaw, yal na ngay doom, yal na ngay taalibe, loo dugg te àndu ca àndu ca. Fekk booba dama sol yére tubaab te neexu ko, mu dem ci Serigne Aline Gueye ni ko wax ko ni ko bu mu ko solo. Serigne Aline Gueye ñëw wax ma ko, ma ne ko ndax dafa xaraam? Booba maa ngi man werante. Ma ne ko ndax dafa xaraam? Mu ni ma man kay defe naa xaraam gi nag taxul ñuy wax, waaye daal moom xanaa noonu la ko gisee. Waaw, Serigne Aline mag mu baax la woon, waaye ñaari boo amee conflit góor gi rek ñaari yow lay faral, te loolu lu am solo la. Ñuy waxtaan nag, ma ni ko góor gi grand boubou yëre jullit la wala yëre ceddo? Serigne Aline wallahi. Ma ni ko grand boubou yëre jullit la wala yëre ceddo la? Mu ni dend ba mu yàgg mu ne at dafa mel ni sa maam de am na lu mu ca yëgoon. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ndax sa papa dafa jóge Ndar te boobu dafa bëgg gom. Mu ni ma ñu ngi ko defaral benn baxa boo xam ni na mu rafeti. Nee na gom baa ngi xatan xatan mu ñëw nag seet ci sa maam. Nee na waaye naka la ñëw nuyu ko ba toog rek. Nee na Maodo kanam gi belliwul dara, wallaay yow noonu la meloon nag. Nee na belliwul dara, belliwul dara, mu toog tuuti jékki-jékki wax góor gi ni ko, wax Sëriñ Babacar ni ko koo àndal. Wallaay ndeysaan, ni ko koo àndal, mu ni ko man rek a ànd. Ni ko cey seen jamono neex, cey seen jamono, kenn kuy dox mel ni mbooloo. Kenn kuy dox mel ni mbooloo. Nee na waaye sa papa commencé di lay rek ni ko daal taalibe saabu daf ko yombul, te boo gomewul dafay gaaw a tilim, nangam nangam, wax a wax ba àggal, mu ne ah xanaa ndax loolu boobu waaw, ay ne rek nga yëg ni àndu ca. Waaw, waaye tabarkalla ñoom moo leen jur wante ñemewuñu ko, ndax rek kilifa gu mat kilifa tabarkalla. Te mu mel na yooyu jeexit rek moo ni fi tax a yendu tey. Liggéeyu jàmbur la, xamuloo fu jàmbur xëye, xamuloo fu mu gonte. Ay njaboot bokk ko di ci suturlu, di ci làqu, di ci muslu, di ci rafetal seen adduna, di ci rafetal seen alaxira. Mooy lii nu boole tey. Ah, nga xam ni ku jóg bopp looloo la tax a jóg, ndax tey ñi fi daje kenn tàgguwul sa morom. Waaw, Yàlla ak jëmmam rek moo na fi dajale tabarkalla. Ah, qad aflaha almuminuuna almumsikuuna biha mannan min Allahi fi yusrin wa tamkini. Kenn amul lu ko, ndax kii sa kilifa bu la jëlee def la ngay njabootu Yàlla wàcc na. Te looloo fi xew. Sama père Hadj Abdoul Aziz wax na ko léegi ngeen dégg ko, li nu fi dajale tuutiwul. Mooy kilifa gu jël njabootam def leen ñuy njabootu Yàlla wàcc na. Waaw, ndax Kat Abu Yazid al-Bastami, Yàlla Yàlla dolli leeram, kilifa la gu mënoon jamono, gu ñépp yaakaaroon, waaye dara du doon yitteem ci àdduna lu dul giseeg boromam. Bàyyi na nit, dogu na leen, ñaan na, sarxe na, lu dul gis boromam, ndax boromam bégal ko ci boppam ba Yàlla defal ko ci la mu bëggoon. Bi ko boroomam waxee ni ko sama jaam yi ci ñi ci yées nga bokk, sama jaam yi ci ñi ci yées nga bokk, bu ma waxoon nit ñi sikk si nekk ci yow, mu ni ko ca marché ba lañ lay yóbbu di la sànni doj ba ba ngay dee. Abu Yazid al-Bastami ni ko man de ñu sànni ma doj ba ma dee moo gën a woyof nit ñi bañ laa jaamooti, te may itam mën naa fexe ba nit ñi dootuñu la jaam. Mu ni ko noo koy defe? Mu ni ko dama leen di wax ni tëkku yi nga leen di tëkku ci Alxuraan yépp wax nii rek nga ci jublu, wante doo lakk njabootu yonent bi, doo leen lakk mukk, te man xam naa ni doo leen lakk, man xam naa ni yow mënuloo lakk njabootu yonent bi. Kon nag may danaa fexe ba dugal ci seen bopp ni tëkku yi yépp kilifteef rek la ci jur, waaye duñu dem safara, bu ko defee dootuñu la jàpp. Mu ni ko waaw, Yàlla ni ko waaw, kon nag kaay nu def nii. Mu ni ko waaw, mu ni ko ma nëbbal la nga nëbbal ma. Pour wax la rek ni am na kilifa yoo xam ni kenn mënu leen a fay. Waaw, yal na Yàlla tas nu ci seen barke, yal na Yàlla déggloo ni seeni ndigal. Et lii Jibril doon wax léegi, li ci am solo rek ñaari yëf la, dina leen ko faral di wax. Nit dafay fexe ba nit di wéy sama kilifa diine raw na, fexe ba nit di wéy sama kilifa àdduna raw na. Lii fi Cheikh El Hadj Malick indi, kilifa yu baax yi mu jur dugal lu ci, mënatuñu am lu ko ëpp. Ni ki nga xamee ni ku ni murit laa, wante mën naa am lu ëpp la ca Serigne Touba, waxuloo dëgg. Nit dafay am kilifaam te yem ca, kooku noonu rek la mel. Su ko defee nga am sa kilifa àdduna te nga yem ca, bés bu neen wax leen ko, boo ko defee nga noppalu. Waaye ma jàng léeg àlluwa ju rëy am na lu mu dul may, am na loo xam ni tënku ci ndigal rek moo koy may. Waaw, ndax di nga tënku ci ndigal wax ci penc ñu rus la, di nga bañ a tënku ci ndigal ëpp fi àlluwa wax ci penc ñu sànni la, amul werante. Ba tax na kon nag yéen ña nekk biir Tiwaawan, bàyyi leen nu xel, nu bàyyi leen xel. Bu leen ko nit jaral, bu leen ko nit jaral mukk A ko ëpp daraja. Bu leen ko jaralee ngeen ñàkk fayda. Waaw. Parce que noonu rek la toll. Te itam sag baax na. Bu ngeen nekkee itam foofa, nekk fa kilifa yu day na ya ngeen fa nekkal, da ngeen di fexe ba kilifa ya bañ leen a jëppi. Ndax loolu bés bu ne ma wax leen ko. Man de Yàlla xam na ni mën naa ko bañ wax sax, bu ma ko waxul ngeen xam ko. Sama père El Hadj Abdoul Aziz mii fi jóge, bu ma ni woon léegi demal ma Bamako te bul dugg oto, ma dox ak tànk dem Bamako. Waaw. Kon nag du nu mën a nangu kuy nekk keru Tiwaawan nag di fa jëfandikoo loo xam ni bokkul ci ndigalam. Loolu mënul nekk. Na ngeen ci bàyyi xel, na ngeen ci bàyyi xel, na ngeen ci bàyyi xel, te ngeen takkuwaat, te ngeen dellu ci gannaawam, ngeen déglu ndigalam, ngeen sagal ko. Ndax mag ñi kat ñoo daan sagal Cheikh El Hadj Malick. Mag ñi ñoo daan sagal Cheikh El Hadj Malick ci seen kemtalaayu kattan, doonte sag bu jëkk ba sax ci Yàlla la jóge. Waaye nu itam noo mën a raam ci sunu kanamu kilifa sagal ko, sagal ko. Bu leen am mukk, bu leen wóolu seen bopp. Wóolu sa bopp mooy man de sama kilifa sopp naa ko, bëgg naa ko, nit ñaa ma boole rek, e jarul may wax, dem leen waxi. Waaw, dem leen waxi, dem leen waxi. Képp ku ci bëgg jàmm demal ba ci moom nga ni ko lu lëndëm génn na ci. Waaw. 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 Ndax itam kat, man de bu fekkoon ni dafa dégg lu ko tiis ci sama wàll, su ma nee Cheikh li nga def du yoon, danaa ko ne xàllal yoon, buy xàll ma di ca jaar. Waaw. Ba tax na kon nag yéen itam def leen ko, ndax moom itam kilifa gu bëgg njaboot xelam dal la. Amul lu moo xëcc, amul lu moo xëccoo, lu dul nekk kilifa ñëpp, bëgg boot ñëpp, bëgg yaatal ñëpp, kenn ku ne mu jox la sa cër. Te it nag foofu bu fa sag amul, fu sag di amati. Moo tax dem leen ba ci moom, ngeen xam ni seen way juru diine ak seen way juru deret moo fa nekk. Ngeen dem ba ci moom, lu lëndëmoon ngeen ni ko génn nanu ci. Waaw, génn nanu ci. Ndax kat loolu nit dana ko jëfante ak kilifam. Waaw, ndax bi muy dem ñun ñu ngi jàppoon dem topp sunu bakkan, añ sunu añ, xaqtay sunu xaqtay, ba 3 heures nu soog a ñëw waxtaan. Waaye bi mu nee bu leen dem añi, continuer leen waxtaan wi, kenn demul.
Wallaay dëgg la.
Waaw, kenn demul. Leneen it bu ko waxee kenn du bouger, la mu bëgg rek lañ caa def. Waaw, te yéen itam ci kër gi ngeen yaroo, tabarkalla tabarkalla, e diggante Nasir al Xaq bil Xaq ak Nuurul Mutalsam, kuñ ci yar bul rëylu, lu xew rek dawal dem ci kilifa ga ni ko bokkuma ci. Waaw, waaw, ndax kat mag ñi benn soxla lañu masaam, mooy mujj gu rafet. Te it ku topp sa kilifa sa mujj rafet, ku topp sa kilifa rek sa mujj rafet, ku toppul sa kilifa sa mujj ñaaw. Yàlla nu Yàlla musal ci mujj gu ñaaw. Te loolu nun mooy sunu pas-pas, mooy sunu jëfandiku, Moo tax nuy sàkku ci yéen, nekk na ko sax ba noppi, ndax dinaa ko faral di wax, xale yi am na ci ñu am yëg, am na ci ñoo xam ni Serigne Babacar a leen may wird, waaye fa ñu ko tegoon tey teg nañ fa El Hadj Abdoul Aziz Dabakh. Te loolu mooy ak yëg, loolu moo di ak yëg, ndax kat lay amul, lay amul. Ndax boo demee Tiwaawan ni Serigne Babacar ma may wird, dem ca salam ba Hadj Abdoul Aziz toog fa, doomu Serigne Babacar yi rab ci suuf, boo waxatee lay waxuloo dëgg.
Wallaay dëgg la.
Waaw, waaw, boo waxatee lay waxuloo dëgg. Ba tax na kon nag tabarkalla, nu ngi leen di bàyyi xel, ngeen bàyyi nu xel. Lu nu leen digal itam seen jàmm ca nekk, sunu jàmm ca nekk. Te itam même wàllu politique, même wàllu politique, même wàllu politique, même wàllu politique, ku am kilifa yi nu am doo ci juum. Même wàllu politique, ndax Senghor daf ma daan wax ni sa papa ku ko jàngal politique, waaye fekk na am na loo xam ni ku ko xam xam la ca des lépp. Waaw, am na loo xam ni ku ko xam xam la ca des lépp. Moo taxoon nit nu mëne ci diine lañ nu mëne ci politique. Daf daan wax ñaar, daf daan wax ni Tiwaawan moom Serigne Babacar Sy, te cëram boobu El Hadj Abdoul Aziz a ko moom. Daf daan wax ni bu ma sañoon carte parti du fi dugg, dañ may bàyyi rek ma tànn ku ma neex. Loolu ku yilif ñépp boo ko waxee ci démocratie la bokk. Waaw, ku yilif ñépp boo ne nit ñi lànk leen ñu lànk, boo ko waxee ci démocratie la bokk, ndax buñ la ko bañalee nga ni nit ñi lànk leen. Waaw, bu ko defee àdduna yëpp yàqu. Waaw, buñ la ko bañalee rek nga ni nit ñi lànk leen, ah, bu ko defee àdduna yëpp di tojante bopp, loolu dara jaru ko. Ba moo tax rek ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Te nag li góor gi daan wax ni jàngoro ji nekk gàtt xel la ci yées, te ndax amul saafara. Waaw, amul saafara. Wante dëkk bu ñuy wax Tiwaawan, Tiwaawunu fiiha al-yumnu lil mutayaamini, fama taara fiiha taa'irun mutashaa'imun, walakinaha zaatu tuyuri almayaamini. Jaza allahu sufnan ballagatna li ardiha atamma jazaa'in min jazaa'i safaa'ini, ولم يك قبلا في تواوون منزلي ولا هي من أرضي ولا من مواطني، ولكنها صارت مدينة مالك. ولكنها صارت مدينة مالك، وما مالك إلا كريم المدائن. Ba moo tax nag nekk Tiwaawan jubóog borom Tiwaawan moo dàq nekk fa di noonoonteeg borom Tiwaawan. Ba tax na kon nag yal na nu Yàlla jox xolu muñ, jox ñu xolu njaboot. Te xolu njaboot nag mooy njaboot fullaam, fullaam mi ngi ci bu tooñee kilifaam ni ko mala tooñ, ku ko amul werante. Ñun mësunoo deñ di weranteeg Serigne Babacar Sy, wallahi wal qur'aanil azim, mësunoo deñ di weranteeg moom. Bu xonqalee bëtam mu ñëw ni ko yeesal, waaw, mu bég ca lool ba mu ëpp. Waaw, boo ko tooñee ba yees lu ba mu téyewaat sa loxo, da ngay defe ni Dafa la bëgg jël dugal ci biir dënnam. Waaw. Yaa ni ko xanaa yees lu rek, bu ko defee mu bëgg, ndax xam na ni doomu Cheikh El Hadj Malick ku ko weddi te di tiijaan di nga alku. Moom xam na ko te bëggul kenn alku. Bu ko defee boo ko weddee ñëw saxalaat ko ne mu ciy bëgg, bu téyee sa loxo da ngay defee ni daf lay bëgg a yenu ca kaw ngir xam ni kii mucc na. Parce na ko wax ca Riceer, daan na wax ni benn taalibe mësuma tooñ te jàngaluma ko 500 salaatul fatih. Waaw, ngir bañ rek mu gaañu, ndax tariqa jaamur ku ca ne da ngay wattu. Waaw, donc wax na ko ba tey. Ba tax na yéen itam ak nun yëpp nu bàyyi ko xel, sagoo sunu sëriñ. Waaw, sag baax na, am xel baax na. Doo mës a jënd benn oto te ma gis ñu bare di jënd seen oto di dem ni ko duggal nu ci, ñaanal ñu ci, nu sañce sañ a dugg. Ba jënd benn oto dem ci moom, yéeg ca kaw, ni ko dama bëgg nga wàcc ñaanal ma ci oto bi. Mu ne ah, ëpp naa def. Waaw, loolu nit ñee koy jëfandikoo rek, waaye du yoon. Xam nga ni man doom ëpp naa di dugg ci oto jàmbur di ca ñaan. Ah waaw, ah. Ah, naa dañ doon ñaanlu ca oto ba. Ah, waaw, maanaa loolu yëpp nag pour wane ni njaboot bu xàmmee coono yu bare waratu ko. Di nga àgg ci sa pas-pasu sëriñ fu mu war kon taxaw ñaan sax, boo fa taxawee ñaan mu baax. Waaw, ñamu koy defal nag seen xel a àggul foofu. Te dégg naa benn mbokk taalibe mas na am dafa nuyoog Cheikh El Hadj Malick am lum ko wax dëdd, mu ne ah, mu ngi sonal boppam de, waaye teemu ko defe woon nangam. Góor gi ni ko teñ ko dab wax ko ko, mu ni ëpp na def. Buñ ko ko waxee rek pasam fecceeku. Waaw, ba moo tax nun rek nooy xam sunu bopp, xam ne itam sunu kilifa bu wàccee ba noppi la ca des nag nun noo ko moom. Fa tabarakallahu ñu naqadee xam lañu, waaye nu jéem leen a xam rek. Te itam nag li nu leen wax Tiwaawan ngeen def ko seen capitalu pas-pas, def leen ko seen capitalu pas-pas, ndax nit dafay am capitalu pas-pas. Tiwaawunu fiiha al yumnu lil mutayaamini. Waaw, waaye lil mutayaamini lañu wax. La fa yiw di bare yépp ku fa wut yiw yaa koy am, waaye koo xam ne musiba nga fa wut it musiba la fa toppee rek. Ba tax na kon nag nu di ci gën a bàyyi xel. Loolu yépp dañ ko daan waxtaane ak moom, mu dinu ci yee, di ci nàmpal. Moom ñemewul Cheikh El Hadj Malick, Serigne Babacar Sy ñemewul Cheikh El Hadj Malick, ñemewul ku Cheikh El Hadj Malick jur. Ñoom ñëpp sangam lañu. Et te it delloo battu ca ndaa la. Dama mas dem seeti sama papa El Hadj Mansour, yal na Yàlla yokk leeram. Ca gannaaw timis ëmat loo laa fa àndal. Booba kër gi kenn du waxante kenn. Yàlla atte ma dem seeti ko. Mu ni ma man daal dafa am lu ma bëgg a waxtaan ak yow, ndax Maag sa papa yépp dañuy dem. Waaw, dañuy dem. Mu ni ma kër gi yéena fiy des. Mu ni ma waaye lu metti la ngay dem donnale sa njaboot yëngu-yëngu. Wallahi. Mu ni ma lu metti la xamuloon ni. Waaye mu ni ma doom, maa ngi leen di digal yéen ñi fiy nekki ëllëg, bu leen fexe mukk ba lëndëm lëndëm dugg seen diggante. Mu ni ma ndax yéen a ngi ci réew moo xam ni jàppale nit ci xuloo lañu mën, waaye jàppale nit ci juboo mënuñu ko. Waaw. Mu ni ma xamuloo ni bu ñu fayoon sa maam rek kenn du xuloo ci kër gi, ndax sa maam famille bu ne dugg na fa defaree seen diggante, waaye rek kenn fayagu ko ci nag. Mu ni ma fii ñu toll ba moo tax yooyu yëpp nu di ko def ay leçon, di ci bàyyi xel, te xam nag ni bu ñu jafandoo ci sunu kilifa te sunuy xol soppante, Yàlla mën na defar yëpp. Waaw, na ngeen fexe daal ba yéen seeni diggante ak nun sunuy diggante Yàlla leeral ko. Loolu rek moo ci am solo. Yal na nu ko Yàlla boole defal. Ndax itam xaj na ci barke yonent bi, xaj na ci barke Cheikh, xaj na ci barke Cheikh El Hadj Malick, xaj na ci barke doomam yu tedd yi. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel ku xam ni sellal nga waaye duute nañ la baaraam, bu ko ca bàyyi, demal ba ca kilifa wax kaw. Waaw, bu ko bañ mukk mukk mukk, dafay defar, dafay defar, dafay defar, dafay defar. Parce que kilifa boo waxee moom rek mu xam. Waaw, kilifa boo waxee moom rek mu xam. Maa ngi fàttaliku atam góor gi am lu mu bëgg ma def ko, te loola diis ci man lool ba mu ëpp, Yàlla xam na ko. Mu yónni Serigne Saliou Sarr ni naa ko def, ma ni Serigne Saliou mënuma ko. Mu yónneewaat, ma ni mënuma ko. Mu mer nag, mer moo xam ne bu may jàngale, bu ma ñëwee bay jàng si mu jàngal ma rek li ci kaw, waaye duma commenter dara. Ma it ma jàpp ci Yàlla rek def ko far, lu ma jàngal rek doy na. Xam naa ne ci barke kër gi ak leeru kër gi it du ñàkk ma force ci dara, waaye rek daan na gën a xóot ci njàngale man xam naa ko. Ma jàpp njàmburam rek, jàpp njàmburam rek, ba nag affaire ba mënatu ko denc. Mu woo ñëpp nag ñu ñëw, mu ni daf may dëgërante bopp. Mu wax ko li ma ko wax, mu ni du ko def. Ma ne ko yow itam ba ma ko waxee ba léegi est-ce que laaj nga ma lu tax defuma ko? Mu ni dënn ba mu yàgg ni ah déedéet. Ma ne ko waaw kay, foofu la affaire bi nekk. Ah, mu ni ko nangam ak nangam ak nangam a tax defuma ko. Mu ne ah waay yow teewar nga wax ma ko. Ma ne ko naka laa la koy waxee? Ah, naka laa la koy waxee? Ma ne ko ndax da nga mer rek te may itam ma jàpp ci Yàlla. Waaye ma gis ba ma ci jógee daal ma yëg ci moom benn dogu, dogu bu am solo la. Waaw, ci diggante nit ak njabootam dogu bu am solo la. Ndax nit bu la teniree teet te pas-pas a tax foog nga bàyyi ko xel. Waaw, am na benn gàmmu ma laaj ko, ma ni ko ndax nit ñeme kilifaam dana ko dog ci kilifaam? Mu ni ma bu ko pas-pas lalee de du ko wàññi dara. Waaw, li de moom ma ko wax ci làmmiñam. Mu ni ma bu ko pas-pas lalee du ko wàññi dara. Mu ni ma ndax Sidna Omar ñeme woon na yonent bi lool, waaye pas-pas a ko laloon moo tax wàññiwu ko dara. Lii yëpp dégg naa ko ci moom. Waaye tabarkalla kër gi fi la seen meen nekk, na ngeen ko namp. Waaw, du leen wàññi dara. Ndax li Cheikh Gassama waxoon, joy yi nu si jox nu sa meen. Waaw, moo nuy rëyal du moom keneen. Si nun meneen dafay forox.
Wallaay.
Waaw, joy yi nu si jox nu sa meen. Jaboot bu yàkkamti dana joy yi doomam. Waaw, Jigéenu liggéeykat yi xam nañ ko, joy sa doom jox ko sa meen. Waaw, joyi nu si jox nu sa meen moo nuy rëyal, du moom keneen. Fi nun meneen dafay forox.
Wallaay.
Waaw waaw. Xaaji Cheikh Gassama ko waxoon, yal na Yàlla yokk leeram. Ba tax na kon nag ngeen jàppe ko noonu rek, tabarkalla, dara nekku ci. Ndax itam moom am na kilifa yoo xam ni seen dara gémmiñ du la ca jàpp, ndax jàpp nañu gémmiñ ba noppi. Waaw, seen dara gémmiñ du la ca jàpp. Waaw, liggéey nañ ko démb tey soog a ñëw. Seen ñam lew na la, seen ndox lew na la, seen mbubb lew na la, seen kanam lew na la, seen kër lew na la, seen ker lew na la. Liggéey nañ ko démb, seen dara du wàññi njaboot dara. Waaw waaw. Kooku nag boo ca àggee tabarkalla nga lewlu ko rek te xam ni fi nun meneen dafay forox. Waaw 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 waaw. Kooku noonu la, ndax leneen loo jël rek gémmiñ topp la ci, leneen loo jël rek gémmiñ topp la ci. Da góor gi Mooro ca Tiwaawan, góor gi Moor Mbay Mooro ku neexoon la. Nee na dafa am mbokkam moo xam ni mbokk Samba Gajaga la fii ci kër Samba Kan. Nee na gane si ko Tiwaawan, mu ganale ko lool ngan gu neex. Nee na benn bés moom it mu dem kër Samba Kan. Nee na fekk ko fa nag, te mbokk Samba Gajaga la. Nee na mu ni ko ah xanaa kii du Makumba? Nee na ma ni ko ah kay. Ma ne mu ne ndokk Yàlla, ndokk Yàlla bi nga ñëwee ci dëkk bi la fekk ñu rey xabon bu mel ni buy, mel ni fromage. Ah kon ndokk bi nga dikkee ci dëkk bi ak li nga ma defal ci Tiwaawan, ndokk bi nga dikkee ci dëkk bi fekk ñu rey xabon bu mel ni buy, mel ni fromage. Ni ko bàyyil ma jël ci benn nar jaw ko ci mattum yiir mi mu xelli nga góox te wéy. Nee na ma ni ko ëpp na def. Waaw. Nee na ma ni ko ëpp na def, bu ma koy góox di fi yem. Ah bu ma koy góox rek di fi yem tabarkalla. Waaye am na koo xam ne nag moom loo ko lekkal rek mu rees ak jàmm, ndax yéenee nga ca ñaana nga ca. Waaw, yéenee nga ca ñaana nga ca, yéenee nga ca ñaana nga ca. Waaw, ba tax na kon nag yal na nu Yàlla boole defal jàmm, yal na nu Yàlla boole taxaw, yal na nu Yàlla boole ak sunuy kilifa ba faw, yal na nu Yàlla ormalloo seeni kaddu, yal na Yàlla def ci réew mi li fi suñu kilifa gi ñaan léegi, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, lépp lum fi ñaan bi mu fi toogee ak bu mu fi toogul, yal na ko Yàlla nangu démb ba tey. Tabarkalla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu yàgg, ñu yàgg wéttalenteeg moom, yàgg nangu ñaanam. Fa tabarakallahu, daje bi daje kilifa la, kilifa ko sabab, yal na yàgg am. Nu ngi leen ci ndokkeel yéen ñépp, kenn ku ci nekk ndokkeel gu mat sëkk. Nu ngi ci ndokkeel itam ñi nga xam ni ñooy borom daara ji te organiser ko. Tabarkalla, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk seen fatxu, yal na Yàlla yokk seen fatxu, yal na Yàlla yokk seen fatxu. Et Ousmane mii toog itam di Ousmane Seck, nu ngi ko bàyyi xel, yéen itam ngeen bàyyi ko xel, ndax moom la ñu Yàlla booleel ci région bi muy sunu kilifa. Te itam président kaddoom kaddu barke la, Yàlla ko defal ci barke mag ñi, Yàlla na yàgg. Et li mu wax ci Ousmane dégg nañu ko, waaye fekk na nu xam ko ci moom démb, day soog a ñëw, ndax li mu ni ku sérieux la, xam nañ ko ci moom.
Te kilifa nag bu dul taggaate, bu waxee ni njabootam ku sérieux la, doy na sëkk. Waaw, benn mag bu baax dañu wax ni dañu ne ama anta atqanta akmalta aljamia wa qad ankaxta min amalin ilman kafantashara. Mu ni ku ko wax? Ñu ni ko Serigne Babacar Sy. Mu ni moo sérieux.
Wallaay.
Waaw, waaye doy na tagg, nit ku sérieux doy na tagg. Ba tax na kon nag nu jàppale ko rek, jàppale sunu bopp, ndax koo xam ni boo ko jàppalee sa bopp nga jàppale. Te it nu fexe jàmm, ndax jàmm jot na ci réew mi. Waaw, nu fexe jàmm, ndax jàmm jot na ci réew mi. Yal na nu ci Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Benn mag bu baax ca Ndakaaru nee na ma: Cheikh, ma ni ko, mu ni ma réew mi sa maam daf ni woon fekk jàkk yi fi nekk nekk fi, musiba du fi dugg. Waaw, mu ni ma sa maam dafa waxoon ni fekk jàkk yi fi nekk nekk fi, musiba du fi dugg. Mu ni ma kon nag yërëm naa koo xam ni réew mi musiba rek nga ci xalaat. Mu ni ma daa yenu musiba ma di jay jay ak moom, kenn du xam foo ko jëme. Waaw waaw, fa tabarakallahu, jàmm ji ci jàkka yi yal nañ ko jëriñoo. Nasiril xaq bil xaq yi ci jàkka yi yal nañ ko jëriñoo. Fatihatul kitab yi ci jàkka yi yal nañ ko jëriñoo. Képp koo xam ni Yàlla xiir na la ci bëgg jàmm, yal na nu Yàlla booleeg yow defal nu jàmm. Tabarakallahu, képp koo xam ni da nga bëgg mucc ak mucc la, yal na nu Yàlla boole defal nu ko. Képp koo xam ni da nga bëgg gudd fan, guddle fan, yal na nu Yàlla booleeg yow defal nu ko. Képp koo xam ni barke ak teraanga boo teral sa bopp suturaale ka sa jaboot nga bëgg, yal na nu Yàlla booleeg yow defal nu ko. Képp koo xam ne xel mu dal ak ruux gu dund nga bëgg, yal na nu Yàlla booleeg yow defal nu ko. Tabaarakallahu, ci sunu barke kilifa yépp ñu ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal sunu bopp, te di leen yëgal rek ni tabarkalla daje bi daje kilifa la, baatu kilifa tax ñu daje fi. Yal na Yàlla rafetal yépp. Et bu loolu passé, ñu may nu, waaw, ñu may nu ci jàmm. Gannaaw ba ñu gërëmee ñépp, sant ñépp, xale yeeg mag ñeeg ilimaan yeeg responsable politique yeeg jeunes yi nga xam ne ñoo nekk Thiès te tuddee seen bopp jeunes yi tariqa bi di ci jàppale ñépp, ñu ngi leen di beral ngërëm ñoom itam. Ñu ngi ñaanal ñépp nag te di leen xamal ni du nu doyal mukk ci bëccëg bi, ndax dafa rëy ci nun. Nu bëgg nag ci wàllu sago ak wàllu dal nu dellu rek ci biir kër gi. Te itam ku fi toog te Yàlla dogal bëccëg bi di sa bëccëg, daara ji mi ngi lay ñaan ci wàllu sago, soo mënee toog ba ca kanam nga soog a dem. Ndax itam tabarkalla ñi fi daje ñëpp kenn ku ne yaa fi indi sa morom, ndax bokkoo ak wëllërante ak xaritonte bokk kilifa. Kon nag nu dem bu jekk bu teey, ñu bañ a xëccoo li nu fi toog ak li nu kilifa gi ñaanal. Bu nu mayul li nu bëgg àdduna ak alaxira, ñaanaat du ko joxe. Waaw, ñaanaat du ko joxe, joxe loxo du ko joxe. Waaw, li war yépp def na ko, yal nañ ko jariñoo ci àdduna, yal nañ ko jariñoo ci alaxira. Ngeen bàyyi ci xel nag, boo amee ba noppi di xëccooti dafay ñaaw. Waaw, nu toog toog bu jëkk, nu wàcc dem ci biir daara ji. Bu ko defee yéen itam ngeen roccee ko bu jëkk dem ci biir daara ji ba ñuy yewente, ñu ñaanalante Yàlla. Fa tabarakallahu, ku ne dellu kër mooy jàmm ci. Loolu rek lan leen di ñaan. Xaw ma nag daa ngeen nu ko may wala du ngeen nu ko may. Waaw, ngeen jàng fatiha bu sell. Waaw waaw waaw.
Waaw waaw, tubaarkalla, wallaay ndeysaan.
Toog leen.
Waaw waaw, tubaarkalla. Di jàng Fatiha bu sell, wala xeeg naasi bu sell, ñetti salaatul fatiha yu sell, jox ko addiya suñu kilifa yu baax yi, te boole ci suñu bopp ak suñu njaboot ak suñu réew ak suñuy xarit ak suñuy wëllëre ak suñuy am ji jàmm. Yal na nu Yàlla boole defal jàmm.